أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Aoudu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki àdduna ji, maa ngi leen di nuyu. Man la seen mbokk daara Oustaz Omar Kane, maa dellu siwaat seen chaîne YouTube Mounawirou TV. Tabaarakallaahu, ñu fas yéene nag partagé leen lu am solo. Képp koo xam ne Yàlla may na la nga yore kër wala nga dëkk ci ab kër, ñaan gi amal na la soxla lool lool. Ñu yéene leen ko nag, muy saafara nag bu yéeme. Li muy saafara kër yi nga xam ne féewuloo dafa am, kalan am fa, xuloo am fa, juboo amu fa, te yéen ñi dëkkee kër yooyu loolu neexu leen. Bu doon seen sago benn ngeen di doon, bu doon seen sago ngeen juboo, ndax Yàlla moo wax ni na ngeen ngoy ci buumu diina ji yéen ñëpp. Su ko defee incha Allah ngeen bañ a tàqaliko, su ko defee seytaan du am ci yéen noonu ndam. Donte nag am na ñoo xam ne seen yitte yëpp mooy bu kenn jubóog moroom, te loolu jigul kër. Kër bu fa amee ñaar ñu fa nekk rek, duñ juboowuñu, di tongoo, di xuloo, bennoowuñu, yërmande Yàlla du fa wàcc, xéwal du fa wàcc, ndóol daf fay am, bekkoor daf fay wàcc, te wéradi daf fay bëri, malaaka yërmande dafa wàcce xéwal. Loolu lañu indi woon lu koy saafara nag, ba kër yëpp ñëpp àndoonoo nekk benn, joxante seen xol. Bind bi nag yomb na, dangay dem saar bi ñuy wax suratu takaasur, muy alhaakumu takaasur. Moom ngay bind ba mu jeex, nga yaatal miim yëpp. Miim yi soo leen yaatalee ba ibbi leen nag, turu waa kër gi yëpp nga ciy dugal. Nga lem ko téere bu ndaw, ut buteelu verre bu weex, tabaarakallaahu, dugal ci téere bi, suul ko ci biir kër gi incha Allah, tëj ko. Fii ak butéel bi tijjeekuwul, su leekuwul, kenn dootu fa ngang ay coow ci kàttanu Yàlla. Wala ku fa bëgg a coow itam, faneen nga koy waxee ji, mais du ci kër googu. Tabaarakallaahu, kon Yàlla na Yàlla def jàmm. Xam naa vidéo bi gàtt na lool, waaye itam noonu la tënkee maanaa yu bare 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 bare, macha Allah. Ngeen jëfandikoo ko. Man la seen mbokk daara Oustaz Omar Kane. Tabaarakallaa, lu ngeen gën a aimé rek, tabaarakallaa, gën a di abonné tamit, day taxee tamit lépp lu ñu dugal rek dangeen daal di jot nu mu gën a gaawee, te dina leen yomb incha Allah. Ku ci jot tam mën nga ko partagé, loo gën a partagé rek moo gën a am solo incha Allah. Jërë ngeen jëf, salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.